Mu ne ko wasi yaabul jamila. Ñu ne ko ñeenteel bi, mu ne wasiyaabul muniira. Ñu ñëw ci premier point bi, mooy wa dabbaatul faarixa. Ñu ne ko waa Sëriñ Tuuba, loolu moom mooy lan? Mu ne ko am xel mu rëy te rafet te daje na ci Baay Maas Njaay. Am xel mu rafet te rëy weesuwul ñu jël laa ilaha illallah ak sëkrewam teg ko sa loxo ne la dawalal. Te Yàlla moo ne laa ilaha illallah kàllaami wa anna huwa laa ilaha illallah mooy kàllaamawam, wa anna huwa mooy moom. Ñu jël ko nag jébbal ko Baay Maas Njaay, mu war ñaa sànni ca pays ba, yóbbu ñu ci nguuru Yàlla ga, muy baabul muridina. Ñu ñëw ci deuxième point bi, mu ne war daatul wasi xaatu. Ñu ne waa Sëriñ Tuuba, loolu moom mooy lan? Mu ne am xol mu yaatu te mën a muñ daje na ci Baay Maas Njaay, ndax moo ñu dajale ci daara ja, dajale ñépp, ku nekk ñëw ak jikkoom di jaayante. Loolu xel mu yaatu mënu kaa weesu. Ñu ñëw ci troisième point bi, mu ne wa siyaabul jamila. Ñu ne ko waa Sëriñ Tuuba, loolu moom mooy lan? Mu ne nga am yére boo xamante ne fu la neex rekk mën ngaa dem ak moom. Ñu ne ko ah, yére bu rafet mooy lan? Mu ne muy kersa, na nga am kersaay xool ci sa borom, waaye it na ngay am sa kersaay ba lépp lu ñaaw ak lu bon rekk buñ la ca fekk. Ñu ne waaw, ñeenteelu poñ bi, mu ne wasiyaabul muniira. Ñu ne ah waa Sëriñ Tuuba, loolu moom mooy lan? Mu ne mooy làmp bu leer, maanaam xam-xam, maarifa ak laa ilaha illallah. Sang Baay Maas Njaay leeral na Mbooro te won nañu ko ci jëmm ak ci melokaan. Te xam-xam bi du ku nekk lañ koy jox, ndax xam-xam bi jàngale wuñ ko école te nekkul ci ay téere. Xam-xamu maarifa la. Te Sëriñ Tuuba mu ngi wax ci Masalikul Jinaan ne xam-xam bi nekkul ci téere. Ku bëgg a jàng li ne ci téere yi na dem ci ñiy jàng téere ñu jàngal la. Waaye xam-xam bi baatin ba mu nga ca dënn góor Yàlla. Jaayante mooy tax ñu jox la ca. Kon jërëjëfe Baay Maas Njaay, jërëjëfe Baay Maas Njaay, jërëjëfe Baay Maas Njaay.
Ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La